Fan yoo xam ni dëgmal nañu ko, des na waxtaane it ci li ñu duppee ay financement illicite. Loolee gouvernement gu Sénégal war na ci dugal loxoom ngir nag bàyyi li nga xam ni ñoom ñoo di corps de contrôle yi ñu daal di def liggéey bi war. Waaye tam buñ ko defee ba noppi, gouvernement gi daal di def liggéeyam ca la topp dossier googee. Birahim Seck moo ko daal di xamle bu Forum Civil ci ab ndaje boo xam ne amal leen ko tey nag. Xam ne leen sax am na genn haut fonctionnaire ci réewum Sénégal, 5 milliards lañ ko daal di jox ci turam ci projet boo xam ni réewum Sénégal moo ko daal di yeeyoo. Loolu daan ci ànd ak moom Birahim Seck ci kanam tuuti ci xibaar yi lay doon. Des na waxtaane yi dàq gi ñu dàq élection locale yi, boo moytuwul dina mën a tax ba élection présidentielle yi ñu war a couplé ak législative yi atum 2024 du mën a am ci date boobee. Nga xam nit mooy analyste politique moo ko daal di xamle kan la ci tànk ci kanam tuuti ci xibaar daañu leen ko dégtal. Bés bi nga xam ne daal wërngal këpp bi ñu ko jagleel napp kayit daan ci waxtaanee ak itam jafe-jafey nappkat yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund ci réewum Sénégal. Fàttali ni gaaw gi rek juróom-benn ci ay nappkat réer nañu ci wax yi Caaroy la ñu daal di bàyyikoon doon napp fii ci Ndakaaru. Des na ci ñëw ci kanam tuuti ci xibaar yi. Gannaaw bi des na waxtaane, mbokk yi, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéene kaay. El Hadji Ahmed Aïdara lañ ci àndal mu ndar képp xibaaru digg bëccëg gi. Dalee na jàmm. Leen ko te xam ni benn fan ci weeru décembre dañuy tàmbali yokku courant ci réewum Sénégal. 100 boo jël 6 jàpp 10 daañu ko yokk ci njëg yi fi nekkoon. Nañu daal du sabab bi gënaloon Senelec, waaye dafa fekk ni jafe-jafe koppar dafa daal di amoon, ndax itam atum 2019 bi manque à gagner ba tollu woon na ci 101 milliard ci suñuy koppar. Ñaari option la ñu amoon: benn bi gouvernement gu Sénégal dugal ca koppar, ñaareel ba moom moo di ñu yokk as lëf ci njëgu courant gi ba mottali gab googee. Ñaareel option ba nag la ñu daal di taamu ñoom waa Senelec, mu di yokk njëgu courant gi. Kon jàppale ni dooree ko benn fan ci weeru décembre njëgu courant gi dina amuk yokkuteef. Askan wi nag gisuñu ko ci nopp gu neex, ndax itam nee ñu naqar dong la ñu àndal ci yokkute courant gi nga xam ni Senelec fas na ko yéene def ci seenu ko biir. Daanaka it askan wi nee ñu jafe-jafe nen la ñuy dund jamono ci réew mi, daanaka yokkal leen courant gi mooy dogal leen. Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Njëgu courant bi nekk ak mbetteel, ñenn ñi sax wuute lool nañu ko gisee.
Sama xalaat boobu, man prépayé laa yor, dara yokkul ci sama côté.
Ça ne nous arrange pas du tout. Ah waaw, mais affaire bi kat, ñun ay retraité lañu, pension yi du dara. Bëgg bu ñu yokkee courant bi dina métti ci ñun. Bon, la tax ñu yokk ko nag, xëy na peut-être ñoom ñoo ko xam.
Yow li ngay fanaan ci ngay fayee ndox, ci ngay fayee courant, ci ngay def dépasse, yoroo ko loo ko defal. Jamono ji neexul. Nan nu dimbali ngir Yàlla te wàññil ñu courant bañ ñoo koo yokkal. Am na ñetti usine courant, kon wax dëgg Yàlla man nan noo dimbali ngi jëm sëñ ak Cheikh Fall wàññil ñu courant bi.
Wuute ko wàññi te ga ñu xamante moom lañ doon xaar. Yenn ci ay chef de famille sax jàpp ne facture yi ci seen wàllu bopp ci jamono yi dafa seeroon lool ca ñoom.
Am naa facture bii passé 62 000 te bii gisaguma ko, xamaguma ñaat lay doon fu mu nekk nii. Yéex a ñëw bi muy bi facture yi yéex a ñëw, délai bi day gàtt gàtt boo xamante ne soo yeexee tuuti rek, tuuti rek ñu indi la, ñu indi tuuti rek, soo ko yeexee ñu indi la bon de coupure.
Nañu des di indi ak dal ca nañu gisee, dolli si sax di xoolaat bu baax am na la waral yokkute googe.
Xel mun na ko nangu, ndax gis nañu ne njëgu pétrole bi dafa yokku te état Sénégal dafa toog lu yàgg yokk boobu defu ko, kii ko appliqué wu ko. État bi jël boobu mesure, je crois que les Sénégalais vont comprendre cela.
La sax yokkute gi ci njëgu courant bi le nekk gut lu wér, terewul askan yi ba léegi ñu ko cay wax.
Loolu nag bu amee nag, y a quelque chose de roche, mais Macky am na yërmande lool te Marème Faye Sall sax, la grande dame, du ko ci bàyyi nag.
Am na ay corps yoo xam ni gouvernement bi moo ko fi daal di teg, ay corps de contrôle leen daal di dippee. Ñoom ñi seen liggéey du leen dul saytu yenn ci bërëb yi nga xam ni daanaka kopparu askan wi dañu daal di yor, yan façon la ñuy daal di jaayale loolu koppar. Gouvernement gi nag war na yokk xarañteem ci corps yooyee, gën leen dara jaal ngir nag ñu daal di saytu bu baax a baax lu ñu duppee ay financement illicite. Ndax itam buñ sukkandikoo ci Birahim Seck bu Forum Civil, daal dina ci àddu jëmale kon ci ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu économie, ci nag kon nag convention bi nga xam ni moom moo tënk financement bu BRT bi. Moom Birahim Seck sax daal di xamle ab xibaar ne am na haut fonctionnaire boo xam ni 5 milliards ci suñuy koppar lañ ko jébbal ci turam, ci loo xam ni financement la ci projet bu war a dugg fii ci réewum Sénégal. Ndaje la ñu amaloon, Modou Sène.
Ngir fexe ba sàmm koom-koom bi ñuy amee ci biir réew mi, waaye tamit xeex lépp lu aju ci xaalis boo xamante ni setul, gouvernement bu Sénégal daa war a teg ay jéego. Jéego yooyu nag bokk na ci fexe bu libéré corps de contrôle yi, bàyyi leen ñu def seen liggéey, waaye tamit publier seeni rapport.
Mais il faut que corps de contrôle yi quand même jël seen responsabilité, wax sénégalais yi seen xaalis bi nga xam ne dañ ko jox nguur gi, naka dañ ko liggéeyee. Parce que boo xoolee luy OFNAC, nga xool luy ARMP, nga xool également lu mel ne Cour des comptes, AR, IGE, depuis quelque temps, wax dëgg Yàlla, même DGID yoroon nañ suñu rapport.
Bu sukkandikoo ci Birahim Seck, am na benn responsable bu mag bu bokk ci programme de défense des intérêts économiques et sécuritaires boo xamante ni daal na décaissé lu toll ci 5 milliards ci suñu koppar te amul benn justificatif boo xamante ni joxe na ko ci xaalis boobu.
Am na ci lu tolloog 5 milliards yoo xam ne def nañ ko ci benn tur au fonctionnaire. Dañoo bëgg xam 5 milliards pour lan ñu def ko ci turam, ak fan la jëm, ak lan la ko doon doyee, ak programme boobu, le programme lan la.
Forum Civil toftal ci di interpeller état bu Sénégal mu daal di fësal clause de convention yi nga xamante ni moo aju ci xaalis bi ñu financé BRT bi.
Parce que bëgg nañ xam durée contrat bi lan la, bëgg nañ xam durée de grâce bi lan la, bëgg nañ xam commission, est-ce que am na commission wala am na commission, ak commission yi fan la jëm ak kan moo ko moom. Ñun loolu bëgg nañ ko xam également au niveau du Forum civil.
Forum Civil ci njàppandalu kuréel gi di Tax Justice Network Africa daal dina amal ab atelier de sensibilisation jëmale ko ci acteurs yi nekk ci société civile, waaye tamit citoyens yi, ngir rek ñu xam taxawaay bi ñu war a am ci li ñu duppee flux financier illicite.
Dañuy wax ci wàllu politique. Dàq nañu élection locale yi ba gën koo sori fa 28 ci weeru mars atub 2021. Loolee ba moytul mën na am ay conséquences yu metti ci yeneen ci élection ci réewum Sénégal, rawatina élection yi nga xam ne ñoom lañ duppee législative. Yooyu élection sax, bu ñu moytuwul, mën nañ ko boole ak présidentielle yi war a am atub 2024. Tëgg ko analyste politique bi moo ko daal di xamle, moom Mamadou Sy Albert. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne dénk na ko Younoussa Baldé ci téléphone.
Report local yi ñoom moo gënoon am sens, gënoon am importance. Loolu report bi moo gënoon soxal gouvernement bi. Léegi comme am nañu ndam ci lool, opposition nangul na leen ñu reporté ba 2022, mais ñu ngi dem ci yeneen calendrier, mooy élection législative ak élection présidentielle. Suñu réussir reporter élection locale, gisuma lan moo leen tere proposer ñu coupler législative ak présidentielle, surtout que loolu mooy arranger président Macky Sall. Buñ ko coupler Benno ak président, dinañu gën a am jot préparer élection boobu suñu génnee ci local yi. Mais xelu Macky Sall dina gën a dal, dina gën a maîtriser calendrier électoral. Ci suma gis-gis daal, calendrier bi la ñu bëgg a gérer. Ñoom seen itte nekkul ci organisation élection. Donc lu leen gën a intéressé tey ji mooy calendrier bu ñu am. Suñu amoon calendrier bi nga xam ne local yi dañ ko reporté, dañuy couper législative ak présidentielle, loolu moo gën a arrangé gouvernement bi ak président de la République.
Tey la 21 ci weeru novembre, àdduna wërngal këpp di màggal waaye tam di sargal ñi nga xam ne ñoom ñoo di nappkat yi ak yëpp liggéey boo xam ne mi ngi aajowoo ci biir géej gi. Fii ci réewum Sénégal nag, nappkat yi mere nañ bu baax autorité yi, ndax ne ñu boole wuñ bëccëg bi ci calendrier républicain bi. Ñoom nappkat yi sax ñi ngi daal di jàmbat jaare ko ci bile bëccëg jafe-jafe yu métti yoo xam ne ñu ngi koy daal di dund ci réewum Sénégal. Mamadou Diop Thioune moom moo jiite kuréelu mareyeur yi nekk fii ci réewum Sénégal. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne dénk na ko Tidiane Diallo.
Secteur de la pêche bi dafa sooxee ci ay fànn yu bari. Bu may jëlee tey jii di ko toj ñi pour nit ñi gën mën a xam ci li may waxee. Projet yi fi jàllee yëpp, boo xoolee tey jigéen ñi jóg di wax ci farine de poisson bi, mooy jigéen ñi nekk centre de transformation yi, ñu ngi ci Thiaroye yi tey di célébrer journée mondiale, bien que Thiaroye am na lu ko naxari. Mais du benn centre boo xam ne de transformation boo xam ne contrat bi ni ñu ko doon liggéeyee mu gaaw ca waxtu woowu yegg na, te la fa nekkoon deñ na ngoon lañ fa jëlee gën li fa nekk ka du yegg. Ñu bëgg yooyu bu ñu koy def ci infrastructure, ñu amal ñu aussi respect des normes, respect de l'engagement ci marché yi ñu ko def. Beneen bi aussi mooy ñu évaluer pêche bi, xool ndax ñiy nekk ci napp gi toll nañ foo xamee tey lu ñu leen di indi ci ay jumtukaay mu di ay gaal fibrowert, est-ce que ñoom seen gafaga, seen xaalis, seen alal yegg na ci mën koo am, donte sax waxaguñu subvention te ñu war koo am, nagam dañ leen koy subventionné.
Dañu daal di dem ca diwaanu Sédhiou. Nañu séddale tax na it wàllu investissement ñenn ñi dañ cee ëppale moroma. Am na yenn ci gox-goxaat yoo xam ni département lañ, daanaka jafe-jafe la ñu am ci jot yooyu la investissement, ndax itam ñenn ñi dañ leen di ëppale foofu. Ci mel ni diwaanu Goudomp, daanaka moom du jot dara ci wàllu investissement fi nga xam ni it moom moo di yeneen ci ay gox foofe ci diwaanu Sédhiou. Fu ci mel ni it kon Bounkiling ak Sédhiou ci boppam, daanaka ñoo.
Ëppale Goudomp googee ki nga xam ne mooy gouverneur ba jàpp na ne ay erreur la yoo xam ni des na ko saytuwaat ba daal di koy réparé. Sàkku na lu ni mel. Habib Léon Ndiaye lay wuyoo, ñu teewlu kàddu yi mu dénk Ibrahima Diallo.
Lenn lu ñu seetlu tam mooy que ni dafa am déséquilibre, maanaam am na investissement yi nga xam ne du point de vue spatial dafa gën a concentré wu ci département Sédhiou ak département Bounkiling. Département Goudomp amulee investissement yu bëri, moo xam ci wàllu état, moo xam ci wàllu collectivité territoriale, moo xam ci wàllu ONG ak yeneen partenaires yi. Moo tax dañ leen ñaax ñoom it ñu bàyyi xel ci loolu, xam ni département Goudomp nekk na département bi nga xam ne dafa nekk département bu am situation pauvreté aussi. Il faut ñu inverser tendance bi, gën a investir aussi ci département Goudomp. Beneen bi nga xam ne aussi wax nañ ci mooy fexe lépp li nga xam ne dafa nekk ay chantier wala investissement yi nga xam ne defooguñu ko wala boog mu taxaw fii ci biir région bi, avancé wul, ñu xool nan lañ koy mën a accélérer pour mu mën a jeex. Lépp lu jëm ci wàllu stade municipal, dégg ngeen ñu interpellé ñu sa wax nañ ni conférence territoriale ñëwuñu fi pour nëbb dara, dañu ñëw pour leeral lépp. Leeral lépp mooy wax li nga xam ne jot nañ ko def, wax li nga xam ne ñu ngi koy def, wax li nga xam ne defooguñu ko. Incha Allah am nañu yaakaar ni lii buñ si jógee tam, état bi lépp luy matuwaay bu luy mën a égaler stade municipal bi, xëy na dina ko jël aussi pour accélérer travaux.
Atum 1984 ak tey la réewum Chine daal di taxawaloon ab barrage ñu duppee ko barrage bu Afiñam. Loolu nag bëgg nañ ko daal di yeesalaat gannaaw jafe-jafe yu bari yoo xam ni mu ngi koy daal di jural askan wi nga xam ni kon ñoom ñoo nekk ca gox yooyee, ndax itam ne ñu ay at a ngi nii boobule barrage daal di am lu muy leen di jural ci ñàkkuk kaaraange, waaye itam ñàkkuk ñoŋal seenu ko dundin. Niki démb la ñu daal di lancé yooyu les travaux. Nga xam ni te moom moo di ndawal Chine fii ci réewum Sénégal rafetlu na taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci googu lay yeesalaat. Dañ ci ànd ak ay leeralu Ibrahima Diallo.
Ci novembre 1984 lañ ko tabax ci commune bu Mangangulak. Barrage bu Afiñam jural askan wi ay jafe-jafe yu metti lool yu ñeel wàllum mbéy mi ca département bu Bignona.
Nañu ko palutuvier yu foo nekkoon du ñu mun a vivre ci d'eau douce. Dañu waroon ut ay garab yoo xam ne mun nañ leen remplacer petit à petit, ñu leen introduire, ñeneen di dee, ñeneen di jëriñoo.
Barrage bi li dootuñu ko tojati, waaye République de Chine dina ko réhabiliter. Lancement bu yile travaux ñu ngi koy amal niki bés bi ci teewaay ambassadeur bu Chine ci réewum Sénégal.
La construction et la mise en œuvre et la mise en service de ce barrage, reconnu comme cœur de l'agriculture de Ziguinchor, ont joué un rôle important dans la production agricole et l'autosuffisance alimentaire dans le sud du Sénégal.
Ngir ñu yegg ci yooyu objectif, faw ñu emblaver zone bi, waaye it jënne suuf si ci faro ya, bu ñu sukkandikoo ci député maire bu Ñaamoon di Léopold Yankuba Koli.
Barrage bi, bu ñu ko réhabilité moomu kese amul benn njëriñ. Il faut mu ànd ak lu ñu waxoon aménagement territoire, mooy ñu defaraat vallée yi ba mu rafet, ñu mën a béy, ñu def ko nen comme Diagoubé lu ñu defoon, lu ñu wax emblavement.
Am ba des mooy bii les projet de réhabilitation bu barrage bu Afiñam, askan wi teeru nañ ko bu baax a baax, rawatina nag monde rural ba ñoom jamono ji di am yaakaar ni ak bile projet dinañu mën jot ci seen faro yi nga xamante ni xorom si daan na leen nangu ci ay at ci ginnaaw.
Abdourahmane Diallo lañu ci àndaloon. Dañuy wax ci wàllu caada, dem ci diwaanu ko Joal. Foofee nag ñu ngi daal di waajal ab festival ñaareelu yoon ñu koy daal di amal, ñu dippee ko Xéemaan Jong fa Fadiouth. Loolee nag di daal di tekki Joal festival ngir daal di jëmale kanam li nga xam nit moom moo di Joal Fadiouth. Li nga xam nit moom moo di comité de développement local amal nañu ko départemental di ab CDD. Ci noonee kon daal dina ñuy bëgg ndar kepp lay waajal festival bi nga xam ni dooroon nañ ko weeru suliet ak léegi nii. Ci noonu it bari na activité yoo xam ni tàmbali woon nañ ko te gaaw bi kon lañ koy daal di ndar képp, fas yéene kon daal di sóobu nu mu gën a yaatoo ca boobule festival. Babacar Diouf, président bu comité d'organisation boobule festival, ñu teewlu kàddu yi mu dénk suñu ndaw Papa Dieye.
Ministre des Mines et de la Géologie, madame Aïssatou Sophie Gladima, depuis daaw dafa taxawal benn activité bu ñu tuddee festival ci baatu français, mu tuddee ko festival Xeman Jong fa Fadiouth, maanaam festival defar Joal Fadiouth. Activité yu ñu jëm nii mooy le 30, école yi dañuy jongante, ensuite art sportif yi dañuy def arts martiaux, régate aussi am na, mooy samedi bi nga xam ne moom mooy ñëw. Ñetti activités yooyu ci samedi bi la am. Aussi am na wàllu làmb, kenn mënut a wax Joal te waxoo làmb.
Ku nekk xam na ne Robert Diouf, Manga 2 ak le roi des arènes, ñoom ñett ñooñu ku ci nekk nekk nga champion d'Afrique, nekk nga fi. Waaw, donc yooyu mooy activité pré festival bi, mais festival bi si boppam le 20, le 21 et le 22 décembre.
Dañuy daal di wax ci tàggat yaram laata ñuy soobu ci li ci yéenekaay yi. Dañ koy doore ak itam ndorteelu ko compétition bi di beach soccer coupe du monde ba daañu ko door niki tey foofee nga xam ni it moom moo di ca Paraguay. Nañu nag Sénégal ak Nigéria ñoom ñoo teewal Afrique ca boobule compétition boo xam ni it danañ ca daje ak itam Brésil mi nga xam ne daanaka moom mooy favori ba bokk ca, ak itam yéen ci rëkk yu ci mel ni Portugal ak itam Russie, Tahiti, waaye itam Paraguay mi dalal boobule compétition bokk na ci yooyu les favoris. Ñu ànd ci ay leeralu Fatimata Diop.
Paraguay mu ngi waajal dalal fukkeelu édition bu coupe du monde bu beach soccer bu FIFA bi niki tey ji lay doon ci Asunción. Brésil nag moom dong moo nekk équipe bi nga xamante ne moom moo dem ci phase finalu compétition yépp. Mu mel ni nag moom moo jël raw gàddu gi ndax am na lu toll ci 13 ci ay succès yoo xamante ne kenn tablew ko. Mu mel ni nag ci wetam am na lii di waa Russie, ñoom ñi nga xamante ne jël na ñaari yoon coupe du monde bile. Portugal mi nekk it vainqueur ci édition 2015 gile. Mu mel ni ay équipe la yoo xamante ne war nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Mu mel ni nag am na it beneen nation boo xamante ne ci wàllu wi xaw naa jege lii di Brésil, muy waa Tahiti nga xamante ne nekk nañ finaliste ñaari yoon ci édition yi leen. Waaye nag pays hôte bi nga xamante ne moom mooy dalal coupe du monde bu beach soccer bi di Paraguay, ñoom itamit mën nañoo def impression bu mucc ayib ci kanamu seen public. Ci équipe yi nga xamante ne ñu ngi leen di xaarandi bu baax a baax ci bile compétition at bi, bokk na ci Italie, Japon bi nga xamante ne moom moo nekk champion d'Asie yor titre bile, Sénégal naka noonu nekk champion d'Afrique, ak Suisse mi nga xamante ne moom itamit tàmm na ñëw ci seconde phase bu tournoi yile.
Dañu daal dem ca Gossas, foofee amal nañu finalu ko nawetaan ci teewaayu Yaxya Jóob Yékini, waaye tam Modou Lo di ay mbër. Niki noonu it ne ñu final ba daal dinañu koy def ci kanamu it parrain bi di Amsatou Faye mi nga xam ni kon sargal na ndawu ko Gossas yooyee. Waaye nag la ñu naqaru ndawee moom moo di final ba dañ ko def ci stade boo xam ni lamp yo doyul benn yoon. Abdoulaye Diagne.
Ci Gossas, ASC Jaloore jël ndam li ci jongante biñ doon amal duppee ko Amsatou Faye.
Voilà, initiative bi mooy que ne comme ni ko waxee rek, delloo njukkal à la jeunesse gossassoise quoi. Politique gu ma quoi, dama ko def rek uniquement pour soutenir sama jeunesse daal. Football bi, je crois que ça va de, am na ay quelques points yoo xam ne dañ ko gën a améliorer rek.
Mu doon fête bu ñu jagleel ndaw ñi.
Parcours bu metti lañ jaar pour yegg si fii nii ñu yegg si. Équipe adverse bi aussi di leen wax ne di courage parce que démérité wuñ quoi.
Jamono yooyu le ki nga xam ne moo yoroon organisation bi di naqarlu.
Projecteurs yi dafa woon a am parce que match yu bari fii arrêté nañ fi, reporté nañ fi affaire yu bëree baree baree bëri mu handicapé jeunesse bi parce que projecteur amu fi. Projecteur yi ñu fi jot a def néew mook lampe pétrole ñoo bokk. Infrastructure yi moom war nañ cee gën a jàppale waa Gossas.
Ñëwoon ngir jëmmal bis boobule ñi nga xam ne ñu ràññeeku lañ ci wàllu làmb di ànd ak ñoom di reeteet yenn jafe-jafe yi.
Stade yu mel nii war nañ cee gën a mën a góorgóorlu ba vraiment mu gën a baax daal.
Muy autorité yi, xam nga, ñu gën a jàppale sport bi, xam nga, defar leen stade yi, xam nga, te loo xam ne dafa bokk ak dund bi quoi, xam nga, surtout ñu jàppale jeunesse bi def loolu. Comme ñii bëgg nañ football, bëgg ci évoluer, xam nga, waaw, ñu jàppale leen, defal leen stade yi pour affaire yi gën a yomb ci ñoom daal.
Ki nga xam ne moom lañ bàyyile woon bis boobule di Amsatou Faye ne fas yéene naa taxaw kemtalaay kàttanam ci wetu ñiy yëngatu ci wàllu sport ba équipe bii di AC Gossas ñu mën koo séen ci kaw.
Jaajëf kon nag Abdoulaye Diagne, foofee la ñuy daal di jaaree soobu ci geneen pàcc bi mujj sax sa xibaar digg bëccëg gi li ci yéene kaay El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, atuma feeñoon day ah réeraat na. Termine yéene kaay ne Bougazelli day waaw ma ngay dox nag wutale kasom Rëbës. La ilaha illallah, dama ne la bu amul kon am coppite day ah retournement de dernière minute. Waaw, jàppal ni kon gis nga kii maar day taali de, maar day taali, parce que nag mujj nañ koo téye kon démb ca gendarmerie day fanaan na fa nag guddeem gu njëkk. Allahu akbar, la ilaha illallah. Te nag boo sàgganee ah danañu ko jébal tey ji la procureur de la République la la wax, ndaxte nag gis nga coowam lii ah doy na waar, genn xoytuk doy waar goo xam ne day moom Seydina Fall Bougazelli boobee ba léegi ni la bët yëpp te moom la jëm. Te gis nga nag maanaam la ca gën a doy waar, waaw moom Bougazelli day li mu wax tey ak la mu wax ëllëg bokkul. Ah ay version yu bëree bëri la joxe, xaw ma nag daa tiitam déet, looloo tax daal mu bëgg a rëcc nag ba tax Muy jànnaxe noone. 24 heures yéene kaay ne en tout cas li koy yot ni la day dalalul xel de, danger mi ngi yot kon Bougazelli de, maa la ko wax. Birahim Seck, Forum Civil, waaw, nee na gis nga gendarmerie nationale ci boppam sax moo ca war a am sag nag, moo ca war a sagu de, c'est une question d'honneur. Waa FRAPP day ñoom Guy Marius Sagna ci 24 heures nee neen gis nga justice bi mooy sànni tàccu gi de, kumba am ndey kumba amul ndey waru caa am de ci coowal Bougazelli. Déedéet. Vox Populi ak Le Soleil yéene kaay ne moom day ay daal dinañ koy nag garde à vue ni ki démb téye nañ ko.